Jaa ngeen jëf mbokk yi, ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Sëriñ Abdul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, dañu laa bëgg a toroxal ci sa àddina, lii ñu naan seet di listixaar, réew mi ba réew mi daj amu ci moroom. Ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB. Sëriñ naka Habib Sy Dabakh, Sëriñ Habib Sy Dabakh di doomu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh ñëw na ci sorti, ñu déglu dellu si waat.
Déglu naa ko ba tàyyi, déglu naa ko ci façon bu boo xalaat rek. Sénégalais, yal na ma Yàlla baal ci ñi ma ko sañ a wax, dafa am ñu naa feq rek. Waaye Macky Sall moom ci boppam moo waxoon fii ni nul ne peut faire plus de consécutif.
plus de deux mandats
Du loolu la waxoon. Gor ca wax ja. Man li ma koy wax, man Habib Sy, la ma gëm mooy bu mu ko sax jéem. C'est mon avis personnel.
Su ko jéemee?
Su ko jéemee, ci li ma xalaat, Yàlla buñ fa yegg, dinañu gis lu ñu foogul woon fii ci réew mi.
Kooku di doomu Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, Serigne Habib Sy, mii noon ngeen ko ci sama ay dialogue yi ma daan def, macha Allah, mu yàgg taxawu réew mi ci lu mel nii. Assane, déglu nga ko, nee na président Sall fàttali na ko waxam ja mu waxoon ni ko nag gor ca wax ja, waaye nee na bis bu ko jéemee dina gis lu yéeme ci réew mi.
Waaw, réew mi de moom ça dépend si booy yi rek. Waaw, booy yi daal fi ne ñooy diriger te ñooy jubbanti rang yi.
Ba ci booyet.
Gone yi ndaw yi nga xam ne ñoo wàcc ci tëli bi ruube, ñoom ñoo jubbanti rang yi fi mu toll nii, mais.
Problème mu kàddu la ñuy wax parce que lii kilifa gi moo ko
Moo tax ma ne pourtant mu doon mu def première, deuxième mandat ak troisième mandat ak yooyu, ça dépend si booy yi rek.
Kon booyee joxe.
Booy ñoo jubbanti rang yi fi mu nekk nii, ñoo yore réew mi di jubbanti.
Kon booyee ko joxaat Assemblée nationale bi.
Waaw.
Ok.
Am na solo.
Sa commentaire bi ndoxee na trop, ah, te sama numéro bi ngay joxe nga ba ko. Gars yi lay jox KP, jox leen ci lii la Abu jox Assane. Dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, bàyyil war nañ mi waaye dellu def isa jàlleexa.
Maa ngi jàllale.
Alaaji, dégg nga kilifa gi Serigne Habib Sy Dabakh.
Waaw.
Waaw, li mu wax.
Waaw, macha Allah. Xam nga Youssou Ndour dafa way way bu am solo ne doon sa baay doon sa baay ko gën. Kàddu yi mu yëkkati, bu fi way juróom nekkoon nit, kàddu yi lay yëkkati jëmale ko ci président Macky Sall. Muy loo xamante ni bi lu am solo la. Ñu koy rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati na ko, parce que nit lu mu mën di toll, boo koy wax, wax ko dëgg rek.
Dëgg la.
Ak ku mu mën a doon. Ak ku mu mën a doon, boo koy wax, wax ko dëgg. Parce que même bu fekkente ni bii jaay na la doole ci dëgg jooju nga ko wax, wala mu mere la ci, yàgg-yàgg bu toogee wéet dana xam ni dëgg rek nga ko wax, merewu la lenn lu dul dëgg. Waaye gis nga nit boo ko waxee lu dul dëgg, non seulement mën na def li nga wax de, ànd ak yow, mais wëlbatiku na dana la xeeb, dana xam ne yow mii kat ku dul wax dëgg nga, ak ku mën a doon it dana xam ne doo nit kuy wax dëgg, parce que xam na ni nekkul ci dëgg. Fi mu toll nii képp kuy rafetalal président Macky Sall troisième mandat, xam na ni nekkoo ci dëgg. Parce que leer na ko ni moom li mu nekk noonu du dëgg. Parce que la mu waxoon muy kàddoom, loolu mooy dëgg. Léegi nag bu dee yow da nga toog ak moom di jéem a raxas kàddu googu, xam na ni yow li mu bëgg ci yow am na ko, parce que fexe na ba nga doon nit ku doye di. Nit ku doye di mooy ma ñëw fekk Assane Mesere mii wax lii, ba ne yoon wii nit du ma ci fekk.
Waaw.
Ëllëg ma bëgg yoon woowu continuer ci sama bànneexu bakkan, ne la demal layal ma, nga dem di ko lay. Yaa ngi wane sag doye deeg sag ñàkk jom. Yow miy dem di ko layal loolu.
Ah, d'accord.
Parce que kii taxaw na wax ba ñëpp di ko dégg, moom mu ne waxagu ci.
Waaye yow mu am sañ-sañu ne la yow mii demal nga layal ma lii ba mu mën cee wax.
Te nee na woon kenn duma ci gis.
Waaw, kenn duma ci gis. Daan ne lu mel noonu kenn duma ci gis. Léegi yow mi jóg dem di ko layal, non seulement saw xeet yaa ca gën a yées, parce que waroo am yow taxaw di lay lu mel noonu. Parce que ki wax ba nit ñëpp dégg ko, nga ñëw naan non, c'est-à-dire yaa ñàkk jom.
Jamono yi bokkul.
Wax nga dëgg de Alaaji, wax nga dëgg.
Jamono yi bokkul.
C'est que nattaatal loolu.
Maanaam kii nee na woon kenn duma ci gis.
Waaw.
Léegi yow mi ne woon du ko mënu ko.
Waaw.
Nga dem ba ne léegi xaaral ma jéem a ñàkk jom.
Mu ne man nag man moom fi ma toll moom, man moom wax dëgg Yàlla mënugumaa dem di wax. Waaye il faut que yéen ngeen jiitu, yéen ñàkk jom yooyu il faut ngeen jiitu dem waxi mbir mi.
Maam ñu ñàkk jom. Faaw ñu ñàkk jom.
Léegi ñun ñu ñëw mën a jàkkaarloog télé bi.
Waaw.
Jàkkaarloog askan wi kee waxoon di layal loolu ngir mu mën a ñëw jàllale message am. Billaay yaa ñàkk jom.
Bilaay mu ñëw ñàkk jom.
Jamono yi bokkul.
Ah, kon faaw nga ñàkk jom pour doo koo mën a lay.
Ah non Loolu am loo xam ne il faut nga mën ko.
Ah oui. Kon troisième mandat bi faaw nga ñàkk jom pour doo koo mën a layal.
Man de Rus naa tey lu mel nii samay doom ak samay mbokk ak samay doom ak ku mu mën doon dégg am vidéo bi, samay doom yëg lii ba pare, ma dem man taxaw di wax, doo nawloo woo sax say doom. C'est que nit ñi duñu peser li ñuy def lan la quoi.
D'accord.
Dañ ko war a teg ci balance, xool lii lan lay signifier.
D'accord.